Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, jaajëfal leen, ñu ngi leen di wax ngeen dalaat jàmm ci seen beneen émission. Tey nag, wax dëgg Yàlla, dañoo seet si waat suñu xarit, suñu doomu ndey. Ku ko gis xam ni yàgg na suñu chaîne te kóllëre, wax dëgg Yàlla, lu mu fonk la, muy soxna Abibatou, muy la grande voyante, di ñaankatu, di wax dëgg Yàlla seetkat bu mag a mag a mag, di koo xamante ni sa ay saraxam du laal suuf. Tey nag ñu seet si ko ndax waajur la, kilifa la, waaye tamit doom la. Ñu gis tamit benn ci beneen côté bi, soxna Ndeye Fatou Ndiaye Fouta Tampi ak doomam ji, problème yi nga xamante ni am nañ ko. Moom mi nga xamante ni en tant que responsable, en tant que yaay, am na kàddu yoo xam ne war na ko cee mën a yëkkati, am na conseil yoo xam ne war na ko mën a jox ci ñaari camp yëpp, muy yaay, muy ci wàllu yaay ji wala ci doom ji, war na cee mën a joxe ay conseil, jox ci ay xalaatam. Waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci geste bu rafet bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko def na ko démb, jël ay camions yi nga xamante ni ay camion oto mbalit la, jox ko ci waa dëkkam muy waa Ziguinchor. Gis nañ nag ci mel ni Mary Teuw Niane génn, am num ci sànni xeer, am ñu ci critique, ndax politique la, ku nekk dafay ràcc rek jëmale ci côté. Dinañ waxtaan ak moom ci waxtaan bu yaatu ci seet gi nga xamante ni mi ngi koy def, ci sarax yi nga xamante ni mi ngi koy digle ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni mi ngi koy def. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom soxna Abibatou mu daal di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Soxna Abibatou, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Tout d'abord, yéen waa Allô Sénégal, maa ngi leen di dalal si jàmm, maa ngi leen di nuyu, macha Allah, di leen dalal kër gi seen kër la. Di nuyu samay ñaari waajur, macha Allah, bu góor ak bu jigéen, macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sama borom kër, macha Allah, di ko jox wàccuwaayam, macha Allah. Di nuyu sama xalif général, macha Allah, sëñ Babacar Mbaye Sy Mansour, macha Allah, maa ngi koy nuyu. Di nuyu xalif général des Mourides, macha Allah, sëñ Muntaxa. Di nuyu Tiijaan ñi, di nuyu Laayeen ñi, macha Allah. Te gàmmu gi tamit maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad, Yàlla nañ si jëm ci jàmm ak salaam. Di nuyu koo xam ne fépp ay soxna soppee soxna Abibatu, mu ngi fi biir réew ak bitim réew, bàyyuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, salaam.
Waaye soxna Abibatou, dañoo jëm ci gàmm comme ni nga ko waxee léegi. Waaye Sénégal ñu bëri xam nañ say sarax. Am na foo xam ne teg nañ fa say sarax ba sa kàddu bu jëkkatikoo rek jëm ci wàllu sarax, ñu bëri dañ koy bàyyi xel ndax sa sarax du laal suuf. Fekk nga ku tëdd ci lalu hôpital, sa sarax yëkkati ko ba mu doxee ay soxlaam. Fekk na nit ku tëju ba nëpp, kenn amatul ci moom yaakaar, ñëpp wan ko ginnaaw, sa sarax wëlbatiwaat ko ba jamono ji mi ngi faj bu mu gàccee, macha Allah. Maanaam sa sarax daal amatul luñ ciy sikki sàkka, du laal suuf, macha Allah, te Yàlla na jëm kanam. Jamono ji dañoo jëm ci gàmm te tali bi dafay tàng, ñëppay jug buñ nee gàmm, ndax nit ñi kese moomuñ gàmm, ñëppay gàmm junni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ay sarax yoo xamante ni sénégalais ñu ngi koy xaar ci yow. Yan sarax nga ñuy digtal pour nit ñi mën a dem ci jàmm, dikk ci jàmm, gàmmu ci jàmm?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Toujours dama naan soxna Abibatu, Yàlla da ko may ci sarax. Lépp rek dama koy sante Yàlla, macha Allah. Ndax moom moo ma def loolu, macha Allah. Kon maa ngi si sant Yàlla. Nee naa la soxna Abibatu nekk ma ñaankat. Man munu ma ñaan, xaw ma nu ñuy ñaanee, mais lépp sama sa lépp ci sarax la. Aajo bu nit mënti am, ci sarax laa koy fajee. Nee naa la, macha Allah, comme ni nga wax rek, da ngay gis nit koo xam ne dafa tëju, mënul am un franc. Macha Allah, soxna Abibatu, bis boo ko seetsee ba mu defal la say sarax, barki Alquranu Karim, di nga génne asaka.
Lu wér.
Macha Allah, nga gis nit koo xam ne da nga nekk bitim réew bëgg kayit. Dinaa la defaral ci sarax loo xam ne di nga am kayit. Macha Allah, ñi taxaw tamit amuñu doom, macha Allah, ndax taxawaay léegi dafa bari.
Dafa bëri.
Soxna Abibatu, dinañ la defal sarax loo xam ne, macha Allah, ba di nga boot sa doom. Ku raw xaan jàpp, ku bëgg sëy, ku bëgg liggéey, macha Allah, sarax dama ciy def lu doy waar. Man nee naa samay lépp sarax la. Munuma ñaan, waaye lu ma la digal ci sarax, bu neexee Yàlla ak Nabil Moustapha, di nga ci gis. Man sarax mooy sama foor. Munuma ñaan, mais bu ma la génnalee goro bu 10 dërëm sax, xamal na def ko, ndax Yàlla dina fekk sa aajo. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, ci comme ni nga ko yàgg di waxee ne man duma ñaankat, duma ñaankatu Yàlla, duma comme ni nga xam ne dañ ko gars yi dañ koy jël di seet rek ba gis la, waxtaan bi neex, nga ni ko mun la dugalal ma nangam sangam ma ñaanal la. Yow doo def yooyu, sarax ngay génnelee soxlay doomu aadama yi. Waaye dañoo dégg léegi nga ni sarax di nga fekk koo xamante ni dafa tëju, nga ubbee ko ci ay sarax. Sarax yooyu nan nga koy digtalee, nan la la dikkee sax?
Macha Allah, li ma lay wax rek, nee naa la sarax lu mu mënul amul. Àdduna sarax moo ko yor. Sarax lu mu mënul amul, macha Allah. Comme li ngay wax, bu ma la seetalee, bu ma la gisalee sa sarax, dama koy seet tout d'abord. Bu ma la seetalee ba xam sa rawxaan lu mu bëgg. Bu soobee Yàlla ak Nabil Moustapha, ñu def sarax boobu. Ndax sarax lu muy defaree toujours, loolu lay faral di wax sama émission, day yàq. Mën nga gis nit koo xam ne, macha Allah, dafa war a ñëw, mu ñëw sa kër, nga digal ko sarax boo xam ne mooy yàquteem ba faw. Luy yàq mooy defar. Macha Allah, la ñu naan saafara buy jur jàngoro la. Ñu bari xamuñu saraxu nit.
Dañuy gis nit taxaw rek ne ko defal lii, defal laa, te lii moo lay yàqal.
Waaw.
Macha Allah, du dëgg?
Waaw.
Am na sarax yoo xam ne tamit bis boo ko defee da ngay defaru. Macha Allah, sarax dafa doy waar, moytu leen sarax yi. Bu ñu leen yëkkati jox leen sarax rek ngeen def sarax. Dafa doy waar.
Kon am na sarax yoo xam ne day tëj nit.
Ah bien sûr, am na. Am na sarax yoo xam ne buñ la ko defalee, macha Allah, dalay fay. Loo nekk nitu wërsëg, ñu defal la sarax bi, dalay fay. Nit da nga war a xam luy saraxu doomu aadama. Da nga war a xam nit ki lan nga koy génne saraxam ma bis boo ko defee, macha Allah, ay affaire am dina gën a baax. Sarax dafa yéeme, sama xarit. Dafa yéeme, nekkul loo xam ne macha Allah da ngay gëm rek ne diw lii mooy saraxam, lii mooy saraxam, ndax mën na ko yàqal àddunaam. Sarax da nga koy xam.
La ila kon ñi nga xamante ni dañuy xëy rek am envie saraxe, jékki-jékki rek jënd ay soow saraxe wala ñu jënd fruit saraxe yooyu noonu, loolu sarax yooyu noonu ñi nga xam dañ koy xeeb, yaakaar ni du baax lañ ci jublu, yooyu mën na leen a tëj.
Non, bonul sax, mais nit ku nekk da nga war a xam sa sarax. Nit ku nekk, sama doom, war nga boo xëyee wala boo nekkee si jafe-jafe nga ne lii mooy sama sarax. Xaaral ma génn lii ak lii ak laa, maara day taali.
Waaw.
Mën nga génn sarax boo xam ne boo waroon am coow, nga def sarax bi rek da ngay déclencher coow li day am.
Day xëcc coow li.
Day xëcc coow, day am. Moo tax sarax dafa doy waar, mara day taali wala ñu waroon la am problème buy waaj a ñëw. Nga def sarax bi, problème bi xëccu. Sarax dafa doy waar. Am na ñoo xam ne balaa ñuy def sarax na ñëpp xam seen sarax lan la. Man loolu laay conseiller ñëpp, na ñëpp xam seen sarax lan la. Pour door a def sarax.
Te yow balaa ngaa digal nit ki sarax, da nga koy foog nga xoolal ko, xool ay rawxaanam, xool saraxam lan la, loo xam sarax boo xam ne moo ko war a mën a taal.
Bien sûr, loolu laay def. Balaa ma lay génne sarax, man du ma jékki-jékki rek ne la defal sarax bi wala sarax laa. Dama lay xoolal, xool sa rawxaan ba xam, xool sa biddiw, xool yow ban sarax moo gën si yow, ma kiiwal la ko, ma digal la ko. Du ma jékki-jékki rek ne defal sarax bi, defal sarax bi, parce que dafa doy waar.
Waaye ñi nga xamante ni tamit jaaxal na ma trop, dañoo amatul doom, maanaam dañoo nu ñu koy waxee, dañoo tëju ci wàllu njaboot. Ñooñu nan nga leen di digalee sarax rek ñu commencé am doom?
Lépp mbiru Yàlla la. Dégg naa, nee naa la sarax lu ma mënul ci àdduna amul.
Waaw.
Ndeysaan, da ngay gis koo xam ne macha Allah dafa taxaw taxawaay bu yàgg. Nga ñëw seet si soxna Abibatu, bis bu ma la xoolalee, bu soobee Yàlla, bisu Yàlla àndee, da ngay am doom. Ndax ñàkk doom ji macha Allah dafa bari. Des fois rab da koy joxe. Des fois siti dafa koy tënk. Ñu ña amul doom macha Allah dafa bari.
Waaw.
Mais képp koo xam ne Yàlla bind na sa jëne di nga am doom, bis boo seetsee soxna Abibatu, incha Allah, bu ma la digalee sarax, bu soobee Yàlla ak yonent bi, Yàlla mën na si def jàmm.
Te nit ki bu fekkee ni sax mësta am doom, boo xoolee xam ni kii war naa am doom, ay sarax mën na koo gi. Waxuma nag ki nga xam ne am na doom taxaw, mais ki nga xam ne mësta am doom.
Xanaa lu gën a garaaw, da ngay gis koo xam ne maara day taari, macha Allah, Yàlla dafa naroon jël fanam. Mu def sarax, Yàlla ruus sarax bi.
Dee.
Yàlla ruus ko si dee mel bi. Macha Allah, Yàlla mu def sarax boo xam ne fan bi Yàlla day yokk fanam. Sarax dafa garaaw. Te lu ci gën a garaaw, nee naa la sarax dangay am macha Allah li nga bëgg ba pare, Yàlla bindal la ci tuyaaba.
Waaw.
Ndax daf lay fànkal. Borom bi dafa bëgg sarax. Sarax daf lay, lu ñuy wax ci sarax yëpp fii ba suba duñ fi jóge. Sarax dafa garaaw de.
Léegi man xam nga Olof Ndiaye dafa faral di wax lu bëri. Olof Ndiaye dañu koy naxee. Ba dañu jàpp, am na ñu jàppoon ni sax nit dafa sarax li mu baax gi mu baax moo tax Olof Ndiaye di ko waxee ni sarax day fànq dee. Kon loolu dëgg la, sarax dafay fànq dëgg-dëgg dee.
Wax nañ ko de, macha Allah. Wax nañ ko de, nee nañ nit mën na génne sarax. Wax dëgg neex Yàlla, Yàlla ruus sarax boobu ba mu yokk fan yi. Am na. Sarax lu mu mën ci boppam def moom moo bëri. Da ngay gis koo xam ne macha Allah narul woon gudd fan. Mais Yàlla xëttal ko ci sarax, mu fonk sarax, muy ñoddi fan, di ñoddi fan, di xëcc ay fanam, di xëcc ay fanam ba mu gudd fan. Sarax dafa garaaw.
Waaye am na sarax yoo xamante ni comme boo géntee, nga gént nangam sangam, gént dara rek wax ko kenn, mun la saraxeel lii nii. Est-ce que sarax yooyu tamit baax na?
Boo géntee da ngay dem xool koo xam ne day firi gént.
Waaw.
Firikatu gént yi ñoom dinañ la tegtal sarax. Buñ la tegtalee sarax, bu soobee Yàlla ak yonent bi, li nga bëgg di nga ko am. Mais bul gént rek dem génn gi sarax, da ngay woote ci firikatu gént bi wala koo xam ne moom moo la ci tane.
Waaw.
Macha Allah, comme ku mel ni soxna Abibatu wala keneen firikatu gént, nga ni ah man de gént naa lii ak laa.
Waaw.
Bis boo ko waxee, macha Allah, ñoom dinañ la wax ne génneel sarax bi, sarax bi. Bu fekkee gént boo xam ne jàmm la, jàmm ji Yàlla da koy gën a xëcc. Bu fekkee gént boo xam ne safaanu la, bis boo génnee sarax si, Yàlla mën na la suturaal ba gént bu safaanu boobu du egsi.
Est-ce que waaye soxna Abibatu, dama la mës a dégg, wala da nga koy faral di wax ne ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew di wut këyit, ay procédure la. Buñ tëb rek ne soxna Abibatu damaa bëgg këyit, nga ñëw ñaan, nga ñëw seetal leen, génn ñu génne sarax am këyit. Foog ñu jaar ci ay procédures yi nga xam ne moom mooy maye këyit ba pare, ñu doog a ñëw nga wax leen sarax bi nga xam ne moom mooy yombal këyit yi.
Bu ñu jaaree ci procédure yi, incha Allah, bis bu ñu ñëwee woo soxna Abibatu ne dañoo bëgg këyit, def nañ ni def nañ laa, bu ma la seetalee, wallahi azim, bu neexee Yàlla, Yàlla boole ju di nga am këyit.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Ci sarax yi nga koy digal kase.
Kese, ñaanuma, xam nga ñaanuma.
Waaw.
Joxuma nit téere, joxuma nit ndomb, munuma ko.
Dëgg la.
Waaye soxna Abibatu bu la seetalee loxoom bi wala leneen ak leneen, bu la diggalee sarax defal, xam ne incha Allah Yàlla mën na si def jàmm.
Cettt, mais li ngay jomalee nit ñi, nit woo la téléphone nga ne ko may ma tuuti, jékki-jékki wax ko loo xamee ne ci moom du dañ.
Waa, sant Yàlla, lépp rek sant Yàlla, taxul ñu beew, taxul ñu fuuy, taxul ñuy fëgg dënn. Yàlla moom mooy maye loolu. Nee naa la nit boo nekkee ba monde entier, boo ma woowee woo soxna Abibatu, dinaa la wax loo xam ne soo moytuwul danga naan fërëg daw. Daw ngay def.
Ñu bëri dañuy yaakaar ne dañ leen a jaay ci yow.
Waa, gis nga. Am na day am nit koo xam ne day ñëw ànd ak nit seetlu ma boobu mu ne waaw, kii xanaa danga ko jaay si moom ara barke Seydina Mohamed. Yàlla moom mooy def mën ku mën. Yàlla mooy def don. Seet bi dafa nekk loo xam ne don la. Ma si jàmmale, ma si jàppale waa Yàlla yi. Tiitu ma si, bëggeewu ma si. Ku am di nga seetlu, ku amul di nga seetlu, ku am ma defaral la, ku amul ma defaral la.
Da nga koy faral di wax, danga naan lii defoo ko liggéey, da nga ko jaamu Yàlla nga ko defee. Da nit day ñëw ci yow sax ne la ah man de nangam soxla nangam xam nga wax ko ay saraxam ba pare teg ko ci yoon bi te doo ko laaj dërëm.
Parce que àdduna amul solo. Gis nga nit kooku ngay defal li, bu ëllëgee mën na la defal lu ëpp loolu, wallahi azim.
Dëgg la.
Des fois nit da ngay woote mu ne ah yaay booy, man de mën naa seetlu, bëgg naa seetlu mais yoruma. Da nga koy xoolee ni sa bopp nag jamono ji dafa metti. Seen loxo jotul seen ginnaaw, ma seetal leen, defal leen ay sarax. Bis bu ñu amee tamit duñ ma fàtte, wax dëgg neex Yàlla.
Dëgg la.
Nit ñi ñoo xam ne amuñu. Am na ñu am, am na ñu amul, macha Allah, loxoy doonul benn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ku am ma defaral la, ku amul ma defaral la. Yàlla moo dogal loolu.
Ndeysaan. Loolu am na solo. Ma koy fàttali rek mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, kii mooy soxna Abibatou di la grande voyante. Lépp loo xamante ni wax na ko ci réew mi rek, ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel. Ay saraxam nekk na sarax yoo xamante ni buñ tollee ci ay jamono rek, ñu bëri dañuy génn di laajte sarax yi soxna Abibatou yi fu mu toll, ba xam la wax na ay sarax, ba xam sarax yi nan nañ koy defee. Waaye réew mi dafa fi ñu toll nii dafa yëngatuwaat, te lenn yëngalu ko mu dul benn ndaw bu tudd Fatou Tuut Fatou Ndiaye, Fatoumata Ndiaye Tuuta Fouta Tampi ak doomam ji. Coow li bëri na, waaye li tax ñu bëgg nga wax ci mooy yow da nga nekk yaay, nekk am njaboot, waaye nekk nga doom. Xam nga doom ni nga xamante noonu la saxee ci xol. Ñu gis coow li bëri na. Yaay ji mi ngi naan dafay porter plainte waa Walfadjri parce que ñoom ñoo exposé doomam. Doom ji nee na ko booy plainte man mii ngay plainte, man doom ji, parce que man maa yóbbu sama bopp foofu noonu wax li ma war a wax. Nga gis ni est-ce que xëccoo bi nga xamante ne am na ci diggante yaay ak doom, lan nga ko gisee?
Lu may njëkk wax d'abord mooy àdduna amul solo.
Dëgg la.
Te diggante yaay ak doom dafa nekk loo xam ne macha Allah kenn xaju si. Ndax dafa nekk diggante bu sensible, macha Allah. Lu may conseiller lu ñu tudd sax yaay ji.
Waaw.
Na xëccaat doomam ci wetam, àdduna amul solo. Li may conseiller doom ji tamit mu dem tafuwaat ci yaay ji. Seytaane bi nekk seen diggante Yàlla na ko Yàlla dindi.
Ndeysaan.
Mënumaa wax si yaay ji lu bon. Mënumaa wax si lu doom ji lu bon, na fond d'intérieur xaw ma problème bi la du noonu.
Dëgg la.
Kon bu ma taxawee di exposé mooy naaféq laa. Te man yëfu naaféq bugguma ko. Li may wax daal mooy Fatoumata Fouta Tampi na dem jege doomam. Li may wax tamit xale bi mu dem jege yaayam.
Ndax wax dëgg Yàlla doom njaboot la. Te ak lu mu mënti xew yow yaay waajuram, est-ce que gisoo ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi li muy génn ci télé bi di wax, li waroon a gën a doon priorité mooy mu dem xëcc doomam ci moom, ak nu mu mënti mel doom la, nga yaral ko sa bopp.
Nee naa la saytaane bi nekk seen diggante Yàlla na ko si Yàlla rocci, ndax lépp rek saytaane la. Saytaane lu mu mënul si àdduna amul. Day fekk diggante yaay ak doom bu neex loolu, saytaane nekk si di yàq di yàq di yàq ba ñu noonoo.
Mais jamono yi gisoo ni seytaane mën na nekk nit koo xamante ni moom moo nekk ci diggante bi di wax?
Lépp mën na nekk, lépp mën na lekk, mais man li ma leen di digal, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi na dem récupérer, na dem jege doomam.
Waaw.
Xaw ma jege récupérer nag, man duma ci wax daal lu ma xamul.
Waaw.
Doomam tamit mu dem jege yaayam. Ndax Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi mënul am lu ëpp doomam, xale bi tamit mënul am lu ëpp yaayam. Moo tax man lu rafet rek laa siy dem.
Ndeysaan.
Lu rafet laa siy dox. Seytaane bu nekk seen diggante yal na ko Yàlla.
Amiin waay, amiin waay.
Doom dañu naan waajur xeer la, waajur doj la, doom nen la. Bu dalee sa kaw nga doj, buñ dalee sa kaw nga doj. Du dëgg?
Waaw.
Kon yal na Yàlla dàqal leen seytaane.
Mi ngi noonu, comme ni mu ko waxee rek, na yaay ji xëcc doomam, doom ji gën a jege yaayam. Waaye dañoo gis ni tamit doom ji Am na ay wax yoo xamante ni mi ngi koy wax ne dafay divulguer ay audio ak leneen ak leneen. Est-ce que loolu tamit cër la ci doom ji, wala instant bi loolu mooy doon issue de secours am pour mu wan que ni, pour mu wan Sénégalais que ni man maa nekk ci dëgg?
Non, loolu moom jaru ko, sama doom. Xaw ma foo mënti nekk, mais man sa yaay, man maa ngi lay ñaan, man maay waxante ak yow. Loolu jaru ko, sama doom. Lépp loo gis ci àdduna day jeex, ak lu mu métti métti sa yaay la. Seytaane bi nekk seen diggante maa fii, man damay ñaan rek ndax njaboot laa. Yàlla na Yàlla dindi seytaane bi. Maa fii, lépp loo jàppal sa yaay ngir Yàlla bàyyi ko. Fatoumata Tambédou bi, lépp loo jàppal sa doom ngir Yàlla bàyyi ko.
Caba mooy Caba.
Waaw, Caba, Caba mooy doom ji, suñu doom Caba. Maa ngi koy ñaan barke yonent bi, lépp lu mu jàpp ci xol bi mu dañ. Parce que Caba xamaluma ko dara. Mënuma wax Caba dafa bon. Mënuma wax Caba dafa baax. Lépp lu may wax dama koy xam, man duma yàq doomu jàmbur. Mënuma wax Fatoumata Tampi tamit dafa bon. Dëkkuma ak moom, xaw ma ko, xaw ma ko ko xam. Histoire bi audio rek laa ko dégg. Kon ngal la ñoom ñaar ñëpp samay njaboot la. Fatoumata Fouta Tampi sama sœur la. Caba sama doom la. Maa ngi ñaan ci barke weeru gàmmu gi.
Amiin waay.
Yàlla boole.
Amiin, amiin.
Yàlla na leen Yàlla juboole. Seytaane bi nekk seen biir, Yàlla na ko Yàlla dindi. Yàlla nañu dem ba mel ni mburoog soow. Yaay ak doom rek la. Yaay ak doom rek lañ, mën nañ dem ba nekkaat benn.
Ndeysaan, xaaruñu woon leneen lu dul lii ci moom, ndax soxna Abibatou dafa nekk koo xamante ni yaay la, waaye patriote la, waaye ku ko dégg, ku ko yàgg a suivre, xam ni pusoom la yor di ñaw rek. Mënoon na tàkkale ku ko neex, mais comme ni mu ko daan defee rek, ñun lii lañ doon xaar ci moom, mu génn en tant que njaboot, en tant que yaay, en tant que kilifa, wax loo xamante ni ku ko dégg da nga naan: "Ah, wax dëgg Yàlla, kàddu gi nag rafet na", ndax li mu wax yëpp gisuñ ci lenn loo xamante ni war nañ ko ci mën a dut baaraam. Ci loolu nag dañuy dikkee rebondir ci beneen coow, muy coowal Ousmane Sonko, koo xamante ni lu mu def Sénégal mu def buzz. Ousmane Sonko bu génnoon Sénégal sax di doxantu, buzz lay doon. Waaye dafa defaat beneen buzz, muy fële mu dëkk ci Ziguinchor, daf leen a may ay camions yoo xamante ni pour tuur mbalit la. Mu nekk geste bu rafet, wax dëgg Yàlla, boo xamante ni sénégalais ñu ngi koy rafetlu.
Waa, xam nga, toujours man damay faral di wax ne soxna Abibatou, elle est apolitique. Man affaire politique du ma si wax, mais ku def lu baax ñu wax ko.
Dëgg la.
Ousmane Sonko lu mu def, macha Allah, maa ngi koy rafetlu, ndax kenn ku dul Ousmane Sonko sax bu defee lu baax, buñ ma si laajee ma am lu ma ci waxtaan.
Dëgg la.
Maa ngi koy encouragé. Lu baax lu muy def, Yàlla na ko Yàlla continuer ci barke Nabil Moustapha. Te terewul man damay politique ma. Ànduma ak parti pouvoir, ànduma ak opposition, mais ku ci def lu baax ma taxaw apprécier.
Waaw, mi ngi noonu, apprécier ne li nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko def. Waaye dañoo gis kenn koo xamante ni Mary Teuw Niane lañ koy wax, génn na posté ci page am ne Ousmane Sonko camion yi nga xam ne may na ko, defu ko ngir Yàlla, da koo def ngir politique. La preuve mooy dafa jël camion yi peinture ko peinture Pastef, muy vert blanc yi.
Ah, loolu moom wax dëgg neex Yàlla du ma ci mën a wax. Du ma ci mën a wax parce que du ma lu ma wóorul, soxna ay ba wax ko wóorul.
Mais vert blanc yi tamit UCG vert lañ yor, moo tax xam naa loola tax.
Luñ may xeebee loolu moom du ma ci mën a tontu moom. Lu ñuy waxante ak lu ñuy defante sama yoon nekk si. Geste bu Ousmane Sonko wax, c'est geste à saluer la, te saluer naa ko, le reste moom du ma ci dugg.
Waaye gisoon ni tamit waa langue politique gi, képp kuy def dara lu baax rek di nga ci lax rax dara lu politique. Gis nañu waa Dakar Dem Dikki, président Macky Sall bi mu ñëwee di def Dakar Dem Dikki, couleur parti am la ko peinture. Ki nga xamante mooy président Ablaye Wade, arrêté taay sax mu arrêté taay sax jaune jaune bleu la ko defoon, muy parti am, muy kii soppi bi. Kuy ñëw rek da ngay jël looy def da nga koy politiquer, xamal que ni yow yaa ko def, sa couleur parti nga koy peinturer. Est-ce que loolu tamit loolu yoon la?
Gisoo li ma la wax, man nee naa la du ma ŋàññi kenn. Du dëgg. Du ma ŋàññi kenn, li ma la waxoon laa la waxaat, lu waay def moo xam. Du dëgg. Lu waay def daal sa bopp, man du ma ŋàññi kenn. Xaw ma lu tax ñu def ko, kon du ma taxaw naan dañuy def pour politique wala ñuy def pour ngistal, wóoru ma, lu ma wóorul du ma ko wax.
Mi ngi noonu, soxna Abibatou. Sénégal wax dëgg Yàlla jaajëfal nañ la, yàqamti woon nañ sa génn boobu ba léegi. Ñu ngi doon laaj ba xam yaa ngi ci jàmm rek. Boo gëjee génn rek, sénégalais dañuy posé wu la question, parce que ñu bëri xamee nañ la ñaan Yàlla, xamee nañ la seet gi nga xamante ni yaa ngi koy def, xamee nañ la tamit sarax yi nga xamante ni yaa ngi koy digtal doomu aadama yi. Foofu la ñuy jaaree rek wax la lan ngay tàggoo mbokki internet yi te ñaanal leen jàmm ci gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy jëm.
Waa, tout d'abord, macha Allah, alhamdulilah, maa ngi ndokkeel umma islamique. Ndax macha Allah ci gàmm bu ñu jëm. Ndax Seydina Mouhamed moom yaakaar naa sallallahu alayhi wa sallam ñëpp a ko bokk. Man taaliba Cheikh laa nag, taaliba maam Abdou Aziz Sy Dabakh la. Fu ma toll dama koy wax, waaye gàmmu ju yaakaar naa murit yeeg laayeen ñeeg ñëpp sax ñooñu ko gën a bëgg, macha Allah, ndax bëgg Seydina Mouhamed. Ñëpp ñooñu ko gën a bëgg ndax bëgg, macha Allah, tarixa Cheikh. Maa ngi ciy ndokkeel ñëpp, macha Allah, Yàlla nañu Yàlla ñu yóbbu si jàmm ak salaam. Nee naa ñun taaliba Cheikh yi amatuñu Sago daal.
Waaw.
Bu gàmmu jotoo, macha Allah, dañuy xabtalu. Képp ku ci def lu baax, macha Allah, maa ngi ñaan bu déwénee ci barki Nabil Moustapha, Yàlla na yokku.
Amiin.
Maa ngi gërëm sëñ Mountakha tamit, maa ngi koy gërëm, macha Allah, Mbàkke, ndax gis nañ ñu muy def ci gàmm gi, macha Allah.
Dëgg la.
Di gërëm laayeen ñii, di gërëm ñëpp, macha Allah. Maa ngi gërëm gi, maa ngi ko tàmbali woon samay ñaari waajur, maa ngi koy tëjaat, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm sama borom kër, di leen gërëm. Di gërëm àdduna bi yëpp, fépp foo xam ne soppee soxna Abibatu la, maa ngi leen di gërëm. Encore chauffeur yi tamit, maa ngi leen di joxaat benn kii conseil, ñu dal nànk, def nànk ci barke Seydina Mohamed. Gàmmu la ñu jëm, Yàlla nañ gàmmu si jàmm ak salaam ci barke Nabil Moustapha. Képp ku mën a génne ndox bu sedd, nga génne ndox bu sedd.
ndox
Boo amul ndox bu sedd, nga génne glace. Dinañ dem si jàmm, ñëw si jàmm ci barke Nabil Moustapha, ci barke Naasir xaaki wil xaaki.
Est-ce que mi ngi noonu? Ku am aajo bu taw a faju, woo ko, incha Allah. Bu la génnee ay sarax di nga xamante ni sarax yim lay jox bokkul ak sarax yi nga xamante ni yaa ngi koy gis ci internet bi, ñeneen ak ñeneen di ko joxe. Ay saraxam yu wóor la, yu wér la, yoo xamante ni dafay xool sa biddéew, xool sa rawxaan, xool li nga xamante ni moom moo la war a mën a taal. Da ngaa feebar, da ngaa tëw a am doom, da ngaa bëgg ay këyit, leneen ak leneen ak leneen, boo ko contacter rek, incha Allah, di nga gis ni ay saraxam am na njariñ. Noonu la, foofu rek la ñuy jaar tëj émission bi, di ñaanal internet yi, mbokk internet yi jàmm, di leen wax ñu gàmmu ci jàmm, dikkaat ci jàmm. Jërë ngeen jëf.